Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tiis bu métti nag moo dal culture Sénégal, rawatina li nga xam ne moo nekk théâtre Sénégal, waaye Sénégal yëpp bëti sa ngem. Tey ci talaata gi, suñu waajur koo xam ne ràññe woon nañ ko bu baax ci théâtre Sénégal di Père Demby Fall, moom nag moo fi bàyyeekoo foofee ca Kër Massar. D'après les informations, ñu ngi xam ne suñu papa Demby Fall moo fi wàññeeku tey ci suba gi. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana firdawsi, dee doon noflaayam. Ñu ngi xam ne nag li nga xam ne moo nekk denc bi, dinañ ko jàpp ci li nga xam ne mooy 19h foofee ca Kër Massar. Par ma voix, l'équipe de Dakar Live TV ñu ngi koy jaale mbokk bi, waaye di ko jaale théâtre Sénégal yëpp, di ko jaale képp koo xam ne rek da nga nekkoon jagañaay ki nga xam ne moo nekk Père Demby Fall, yàgg béggeel sénégalais ci théâtre, waaye tamit yàgg def loo xam ne saa su nekk rek sénégalais dañ ko doon bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk tout tànk yi boo bugg a def li nga xam ne mooy théâtre. Mu doon béggal nit ñi bu baax a baax a baax, ndax ca théâtre bu ko neexee rek ni mu doon àndee ki nga xam ne mooy xaritam di pen. Mu nekk nag lu tiis a tiis a tiis dal théâtre Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee sama njëlbéeni wax, Père Demby Fall moo fi bàyyi ko foofee ca Kër Massar. Denc bi nag tey la ci talaata bi 19h foofee ca Kër Massar. Mu nekk lu métti métti, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si dee doon noflaayam. Jërë ngeen jëf.